Ok mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ginnaaw bu ñu santaate Yàlla waat, julliwaat ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu jógee ci waañ bi, jaar ci ñi nga xam ne ñoo yor café gi, ñëwaat ci fii nga xam ne ñoo yor wàllum ndox. Yaakaar naa ne ku ne bernde ne ndox, ginnaaw bi nga xamee ne joxe nga addee xewal ya pare, ñëw fi nag fekk fi ay kilifa, ay jëwrin. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ñu présenté, bu ko defee ñu mën a dugg ci laaj, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu Bawol Média, leen ziar, leen bége. Gis nañ seen taxawaay ci bis bi. At mu jot ni ngeen koy àndee ak ñun bu bés bi jeex. Kon ñu ngi leen ciy sant, di leen gërëm, di wax ne Yàlla nañ ko yàgg teewe. Ñun nag ñoo yor wàllu secteuru ndox mi. Suñu jëwriñ di Mamadou Diak, ma topp ci, man Ngunda Njaay maa ci topp. Ñu yor secteuru ndox mi. Ndox nag ku ko wax xam ni mbooloo fu mu nekk faaw ndox nekk fa, parce que ndox mooy togg xéwali. Ku lekk ba pare di nga soxla ndox, kuy ñëwit bala ngaa ñëw di nga soxla ndox, ndax ci ngay sangu. Kon ndox mënul ñàkk ci fu doomu aadama nekk. Mu nekk nag loo xam ne ay at ñi ngi koy def, di ci jaayante ay xéwal, mbokki taalibe yépp di ci jaayante ay xéwal, di jaayante di jënd ay boisson, di jaayante di indi ay glace. Glace yi ngay gis yi yépp daanaka lu ci bëri amul luñ ci jënd. Lépp mbokki taalibe yi ñoo ñu koy yónnee fii ñu toog, dawal seen moto wala ñu dawal seen oto indi ko ba fii. Parce que Serigne Touba nag, kenn ku ne ko bëgg liggéeyal, kenn ku ne moo ko bëgg liggéeyal. Loo gis nag dina am ñu ko organiser, mais foo ko organiser taalibe yépp dinañ am pas-pas fekk la ca, ndax ñëpp am, ñëpp bëgg lu baax. Kon bari na ci lu ñuy fekk fii loo xamante ni lu ci bari bari murit yi ñoo koy jaayante, ñu di leen ko defal fii. Kon daal ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu tawféex, defal ñu xéewal, defal ñu sutura, ñu yàgg koo teewe, yàgg koo def ci barke Seydina Mohamed, barke Serigne Touba mi nga xam ne moom lañu defal bis bi.
Wàllu jaayante, ban soññee nga ciy def jaayante kat yi nga xam ne dañuy fekk événement nga xam ne liggéeyu Sëñ Touba la, nga ñëw romb leen dem war caa def say xéwal te di ko téye, ban soññee nga def?
Waaw, ñu dolli soññ yi ñëpp rek, ndax ñun ki ñu am day loo xamante ni ñëpp ko bëgg am, muy Serigne Touba. Mu nekk loo xamante ni nag képp ku ko defal, ku ko fay, ku ko lebal ker mu fay la guddi. Kon foo rombee yëfam ñu koy def, ñun la lii kat yëf Serigne Touba la. Dontoon da nga fay boo yor loo ci def sax, taxawal foofa, nga taxaw fa rek ab diir ba bu malaaka ma fay jaar di photo waale xéewal, mën laa génne wala ci image ba. Loolu rek xéewal la. Waxuma laa nag nga génne sa alal def ko ca, wala nga ñëw def ci sa aw ñaq. Kon ñi ngi soññ mbokki taalibe yëpp, di soññ képp koo xamante ne ab jullit nga, di soññ képp koo xam ne yaakaar nga Serigne Touba. Foo gis ay ndaw di nekk ci yoonu Serigne Touba di ca taxawal dara, def ca saw ñaq, soo ko amul nga ñëw encourager nekk seen wet. Ndax ay ndawkat fu ñu nekk di def dara, buñ fa wéetee rek dañ mën nañoo jàpp ne lii ñuy def kat du fulla. Waaye mag mu leen fa romb taxaw wax ak ñoom, saafante ñoom, yëgg seen i ñàkk joxe, war nga ñëw soññi leen, dinañ xam ni que lii ñu nekk nii lu am fulla la, lu baax. Ndax mag ñi bu du woon lu baax, bu du woon am fulla, mag mu leen fa romb da ngay jàll dem. Kon ñun ñi ngi sant bu baax a baax ba ñu Yàlla boole ci ndaw yooyu nga xamante ni ñu ngi dox ci yoonu Serigne Touba, di dox ci bëgg-bëgg Serigne Touba.
Lan moo wuutalee ndaw ji nga xam ne ñoo waraloon coow li amoon fan yi passé ak ndaw ji taxawal lii? Lan moo leen wuutale?
Waaw, dara wuutalewu leen, ndax ñëpp njabootu Serigne Touba lañ. Da di ñoom ñi nga xam ne sama borom dimbil na leen, sama borom jàpp na leen pour ñu xaw a amul réer tuuti, ñu profité xool ci ndaw ñi nga xamante ni ñi ngi nekk ci yoonu Serigne Touba. Ndax ñun ñëpp njabootu Serigne Touba la, diggante Touba ak Mbàkke la ñu dëkk. Lu waay nekk lu dul lii ñu nekk nii, nekkoo ci la nga war a nekk. Ndax it Touba des na ko dégg ci àdduna bi ci ne ba mu des ci coow yi ñu ko doon dégg ci fan yi, ndax du suñu wàll. Coow la it, coow la loo xamante ni dëkkul Touba, dëkkaanul Touba, ay nit ñoo ko jël dugal ko biir Touba. Ñu war a xam nag dafa am Serigne Touba, dafa am ñu topp ci ginnaawam ñoo xam ne bu ñu sañoon yoonam wii di am ay gàkk-gàkk sëfskur. Loolu nag ñun ndaw ñi ñoo ko war a protéger, parce que ñun ñoo fi nekk. Yàlla def na mag ñi liggéey nañ liggéey bu rafet, bàyyee ñu yoon wi. Ñun ñi ñoo ci war a góorgóorluwaat, liggéey ci liggéey bu am bu rafet, bàyyee ko ñi fi nekk. Kon waruñoo nangu benn gàkk-gàkk dugg suñu biir ci jafe-jafe kii àdduna yi nga xamante ni amul penn, amul sa doole ci dem ak sa alal te doo ci am payoog Yàlla. Kon ñu ngi leen di soññ baax ñu góorgóorlu ñoom it te delloo seeni xel rek te xam ni Sëñ Tuubaa moom du kenn. Jërë ngeen jëf.